Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi taamu la référence internationale, dal leen ak jàmm ci xabaar yi. Bu ngeen taaxiloo tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bërëbu liggéeykaay yi, centrale syndicale yi, kenn màggalu ci feetu 1er mai, fekk ci imaam yeeg ulema yi tëj jumaa yeeg jàkka yi ak feetu 4 avril bi ñu àjj lépp ndax jàngoro ji di coronavirus. Seen i naqar ak seen i càkkutéef ya ñu daan jébbal l'autorité yi, atum ren yi amu ca, ndax dañoo jàpp ne amalu leen benn njëriñ. Terewul nag ñoom centrale syndicat yi ña ngay jéem a bennoo te xam ne daañu ko màggal bu déwénee ak jàmm. Daa ngeen ci dégg Cheikh Ababacar Dieng. Donte ajandi nañu xew-xew yooyu yëpp ngir bañ mbooloo mu bari may dajaloo, waaye terewul ci jamonoy weeru koor gi ñu ne boulangerie boo romb ma nga fees dell ki nit, gën caa fës di ndaw ñi. Loolee métti lool njiital consommateur bay amal tournée jamono ji, ànd ceek Cheikh Tidiane Diagne. Gannaaw woykat yu mag yi, ñu ndaw ñi itam soobu nañu ci xeexu coronavirus bi, jaare ko ci ay thème ngir yeete ñoom ña dëkkee ca Sara Nimzat ak Mbenge Mbay di doomu kawoon, gërëm docteur yi, sàkku itam ngir ñu jox jër takk der yey fanaan ci mbedd ma. Daa ngeen leen dégg ci ndimbalal Cheikh Tidiane Sarr ba ñu nar a demal ca bitim réew. Tàggat yaram daan ci ànd ak Serigne Moussa Kane. Kooru Gay Bara Diop la yëglekaay yi xëyee tey ji, mbiru El Hadji Seydina Omar Cissé lay doon. Bu li lépp yembe mbokk yi, xabaar yi daal di buur, ñu ñaanalan tey wala ta loolu ñu dikk ak yéen ci yaatal gi ak faram fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Dal leen ak jàmm mbokk yi, yéen itamul ak 90 international ngir ay xabaar yu leer te wóor. Kaddu gi di bàyyeeku fii ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, studio Ali Momar Lo. Kodou Seck, madame Keneme moo janook man ci wàllu machine gi ba dégg-dégg bi mën di leer. Nañu ko defee ci jumaa yeeg jàkka yi ak ci feetu 4 avril, noonu la ñu ko defee ci feetu 1er mai ba àddina bi yëpp jagleel mbooleem liggéeykat. Bu weesoo dallu gi ñu dallu ci seen i kër, seen cahier de doléances yi ñu daan jébbal l'autorité yi sax amu ca ngir rek fësal seen ak càkkutéef ak seen i naqar. Nag loolee doon njàqare ak tiis ci ñoom centrale syndicat yi. Cheikh Ababacar Dieng.
Jàngoro ji lëmbee àdduna yemul rekk ci yóbbu ñeneen ñi ci chômage technique, ñeneen ñi mu indi leen jafe-jafe ndax mënatuñoo liggéey. Yokk na ci bis bi leen àdduna bi yëpp jagle leen sax di feetu 1er mai, ren amaluñ ko, moo xam ci bërëbu liggéeyukaay yi ba ci centrale syndicat yi. Njiital CNTS ci région bu Kaolack ne ren ñoom syndicalistes yi dañoo def ni imaam yeeg olama yi def rek ba tëj jumaa yeeg jàkka yi. Abdou Ndiaye lay wuyoo.
Njàqare lañ ko dundee, tristesse, parce que tey boo seetloo àdduna bi yëpp tey ay plus de ay 24 000 morts, ay 18 000 morts, ay États-Unis, ay Chine. Depuis juróomi ajjumaa ngi nii kenn julliwul juma, 4 avril amul, umra amul, aj Màkka du am. Loolu moo tax ren centrale syndicale yi décidé ni du ñu organiser 1er mai, du am défilé, du am dépôt cahier de doléance.
Feet la woon boo xam ne buñ ci yegg si waan, liggéeykat yi xëy dallu ci seeni kër, mu am ay manifestation yu ñuy amal, jël seeni naqar ak seeni càkkutéef dëxañ ko ci ay kayit, jëbal ko autorité yi. 2 at a ngi ni seetlu nañ ne centrale syndicat bi ñuy wax CNTS, banqaasam gi ci Kaolack moom dafa jox ginnaaw boobu le façon.
Mais man jàpp naa ni sax dépôt cahier de doléance bi amul njëriñ, parce que daaw bu nga seetloo man maa njëkk a wax ni ren du ñu déposer cahier de doléance. Centrale syndicale yi ko fi defoon tamit amalu leen benn njëriñ.
Comme feetu 1er mai gu atam 2020 xumbate gi màggaluñ ko fenn ci Sénégal, njiiti syndicat yi ne ñu ngi wax liggéeykat yi ne nañu xam ne coronavirus mandargaalul ne àdduna bi jeex na, nañu dal rek.
Waaw, kàddu yu jëmale ci liggéeykat yi rek mooy que vigilant, takku nekk benn, xam ni lii mbas la bu Yàlla andi wàcce, te Yàlla mi ko fi andi tam ci kattanam gëm naa ni dina ko fi jëlee, moom rek moo ko fi mën a jëlee, dina ko fi jëlee. Travailleurs yi nag nañu vigilant, xam ni aussi tamit lii warul tax ñu jàpp ni àddina bi day tukki. Waaw, daañu toogaat fii ci kattanu Yàlla.
Ren nag 1er mai bi daanaka ñu bëri sax yëguñu ko ndax feebar bi.
Cant ngërëm ñenn la Cheikh Babacar Dieng. Terewul nekk centrale syndicale yooyee màggal nañu ko ci beneen façon, muy jël xaalis ba ñu daan amalee yi xumbute ya ca daan am ci bés bi, xool ni ñu koy jàppalee mboolem liggéeykat ci xeexu corona bi ñu ne. Fii ci Kaolack itam benn yëngu-yëngu amu ci, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Ndiaye, njiital di secrétaire général CNTS Kaolack, ak Cheikh Babacar Dieng.
Léegi la ma sama responsable département Dakar woo, parce que ñëpp xam nañ ni Dakar li ñuy génn ci xaalis pour 1er mai amul benn dëkk bu koy génne. Donc man maa leen wax ni leen nañ ko def ci compte département Dakar bi pour que ñoom ñu mun a organiser wu set. Léegi à 10 heures la ñu wax ni dañuy dajaloo, la leen maire bi jox soo am lam leen jox les centrales syndicales ya fa nekk, les quatre organisations syndicales professionnelles yi constitué intersyndical bu département bu Dakar, ñu seet naka la ñuy koy doxalee. Bon, am na ñu xalaat ni nañu jënd ay gel, ay sukkar, donc ay ceeb, ay meew jox ko liggéeykat yi. Bon, am na ñu def tamit yeneen proposition, mais léegi daal woo nañ ma léegi tout de suite ni ma tey jii la ñuy daje DA yi pour seet xaalis boobu leen, parce que tamit aussi même pour au delà 1er mai aussi tamit travailleurs yi dañoo laaj ndimbal. Waaw, appui aux Travailleurs, appui aux syndicats, ainsi de suite. Yooyu yëpp formule la rek, mais lu war a mën a ne la. Donc ci loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm vraiment, parce que en tant que national, bu ñu ko defalee sama njaboot gi nekk département Dakar, mel na ni man lañ ko defal. Donc loolu ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko gërëm.
Yéen fii au niveau de Kaolack, amul benn yëngu-yëngu bu ngeen def buy mandargaal ne liggéeykat yi fête nañu 1er mai?
Non, au niveau de Kaolack moom vraiment amul benn yëngu-yëngu bu nga xamante ni bi tey jii Kaolack, région bi Kaolack mënul nekk sax, parce que comme centrale syndicale yëpp décidé nañ ni 1er mai du am. Donc ñun tamit aussi mënuñu def lenn lu may suivre loolu daal, décision bi nga xamante ni aussi tamit jàpp nañ ni jaadu la, parce que lii fi am tey di organiser 1er mai, dëgg yàlla xel mënu ko nangu. Di waxaat pour problème mu liggéeykat yi. Donc voilà, ci loolu aussi tamit ñuy profiter occasion di gërëm Alfayda, parce que am na borom kër yu nga xamante ni bi namoon nañoo def leneen lu wuute ak li président waxee les 70 %. Mais wax nañ ma ni ma weer wi bi mu dee, weer wi deegul sax, mais am na ñoo xamante ni bi fay nañ leen, mais ñu ngi dem chômage technique, mais 70 % lañ leen fay. Donc ñooñu aussi tamit vraiment envoyé nañ ma ay message de félicitation, encouragement. Loolu yëpp aussi tamit parce que jafe woon na pour que loolu ma wax ko.
Abdou Ndiaye, jàngalekat itam bari lool li ñuy ñaxtu ci seen ay jafe-jafe, waaye taxul atum ren di ñu jébbal seen cahier de doléance, donte nag bu ñu sañoon nguur gi jéem a wut ay pexe ci ya ñu jébbaloon daaw. Sàkk nu ñu itam ci seen i naataango fépp fu ñu mën a nekk, ñu fexe rek jëfee ndigal yi nga xam ne rek jëwriñ ba ñu dénk wàllu wér-gi yaram jox na leen ko. Abdoulaye Dia di secrétaire général IDEN Kaolack département ak Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, at bu nekk dañ daan màggal 1er mai, def na ay at yu bëree baree bëri, waaye ren dafa am lu mu tombeel. Tombe na ak Covid 19 bi nga xamante ni moom moo lëmbee àdduna bi, lëmbee réew mi, ndax fii mu toll nii mu ngi gën a garaaw. Donc centrale syndicale yi, que ce soit au niveau national tout comme au niveau mondial, décidé nañ ni fête bi du am.
Loolu tey ñëpp xam nañ ne jàngoro ji moo ko waral, waaye tey am na ay doléances yu ngeen déposé woon ci année yi passé noonu it. Ren est-ce que bon, bu fekkoonte ne yéen a ngi am doléance yu ngeen di wax, lan lay doon?
Doléances yi am na yu ñu déposé woon daaw, donc yooyu lu ci ëpp jëluñ ko en charge fii ñu toll nii. Kon ñu jugé nécessaire ne jarul ñuy jëlaat ay cahier de doléance di ko déposé waat. Comme fête la ñu waxoon, defuñu ko, moo tax ñu décidé ne duñ ci def lenn ci loolu. Doléances yi nag ñu ngi fi. Waaw, bëri na, parce que yéexu jot yenn këyit yi. Suñ jëlee secteur de l' éducation, yéexaay bi ñu koy tuddee lenteur mu ngi fi. Am na ay rappel yoo xamante ni ñu ngi ko waroon a fay. Bien vrai que am na luñ ciy fay, mais ba léegi nii mu ngi des. Man su ma nekkoon ci place nguur gi sax, dama doon évacuer li nga xamante ni mooy stock bi fa nekk comme rappel, mu mën a dimbale ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi leen ameeloon seen xaalis, ñu affronter li nga xamante ni mooy conséquence su Covid boobu noonu. Mais ba léegi nii rappel yi donc dajalaguñ. Am na aussi lu mel ni système de rémunération boobu yàgg naa ñëw di ñëwaat. Ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci entreprise yi, heure yi ñuy liggéey ak li nga xamante ni lañ leen di fay tamit, loolu tamit bokkoon na ci li nga xamante ni sunuy ñaxtu la. Yooyu yëpp ñu ngi ci biir ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi ko naroon a indiwaat. Damay profiter ci occasion bi di wax suma naataango yi nga xamante ni ay jàngalekat lañ, mais ku ci nekk fépp fu nga nekk na nga nekk un relais boo xamante ni di nga def sensibilisation par rapport ak population yi nga nekk pour ñu respecter les mesures yi nga xamante ni moom la ministère de la santé édicté.
Lu jëm nag ci ubbiteek l'école ba ñu jàppoon 4 fan ci weer ak mai bi ñu dëgmal, te ñu mujj koo toxal ba 2 fan ci weer ak juin bële di ñëw, ñeel ndongo yi nga xam ne rek ñoom ñoo ca nar a amal l'examen, ña ngay rafetlu nag dogal boobee ministre bi jël. Abdoulaye Dia ba léegi ak Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, ubbiteg école dafa am ci lu muy dépendre, ndax ñun ñëpp xam nañ ne bi président di tëj école yi booba amaguñ woon benn cas de décès, te cas yi bëreeguñ woon. Tey fii ñu toll nii ñu ngi ci 9 décès, cas yi ñu ngi gën di yokk. Donc c' était évident que le 4 bii duñ ko doon mën a ubbi, parce que ubbi le 4 moom mooy teg bombe bi, ndax école yi fu ne la nit ñi di jugee di fa daje. Jàngalekat yi am na ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen zone yoo xamante ni zone yooyu Covid bi ma nga fa, ñooñu dañuy war a def voyage, donc ñëwaat dajewaat ak élèves yi, et cetera, et cetera. Donc ñoom seen décision bi ñu jël ci conseil des ministres bi, gis nañ ne décision bu sage la, ñu dàqaat ko ba le 2 juin. Dàq boobu nag ba tey dañ ko dàq pour classe d' examen yi nga xamante ni ñooy CM2 di troisième ak di terminale. Donc ñooñu lañ wax ne dinañ reprendre le 2 su fekkente ne changement am na. Mais lépp ba tey damay waxaat ne mu ngi dépendre ci corona bi fan la toll, parce que am na fu muy toll tim dinañ daal di toogaat waxtaanaat xoolaat beneen stratégie. Ñu ngi rafetlu li nga xamante ni nag mooy implication bi ñu nguur gi def, ndax impliqué na G7. Def nañu woon nañ ko defal ay propositions.
Proposition biñ ko defalee ay proposition, ñun syndicat yëpp loolu lañ jël def synthèse am, boolante ko, xool daal di koy améliorer. Loolu lañ génnewaat ni moom mooy kii bi nga xamante ni moom la ñu wax démb ci conseil des ministres bi.
Jàppoo ne njàng mi ak examen yi mun na am ay gàllu góose ci résultat yi?
Waaw, loolu plus ou moins, parce que gàllu góose mënaguñ koo wax. Donc bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu reprendre juin, war nañ mën a continuer mbir mi nga xamante ni moom mooy njàng mi, def ko ci anam yi mu gën a rafetee, élèves yi ñu évaluer leen dans de bonnes conditions.
Diir bi ñu toog jàngul aussi.
Waa, diir bi ñu toog jànguñ, loolu mun nañ ko rattraper ndax sori woon nañ ci programme bi.
Kon yéen ren du ngeen dem vacances?
Waaw, dem vacances, xam nga, ça dépend des élèves ak li nga xamante ni moom lañ liggéey. Ñun bu laajee ñu jàngale nawet bi yëpp, danañ ko jàngale, mais li ma la waxoon rek moom mooy dellusiwaat. Lépp dafa dépendre ci mal bi nga xamante ni moom moo fi nekk, muy coronavirus bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fi Yàlla jëleel ba ku nekk delluwaat ci say activité.
Abdoulaye Dia, syndicat bi di SAEMS itam rafetlu nañu dogal bi ministre bi jël, ndax laaj na leen seen xalaat laata mu ko jël, tax rek ñuy lal ay pexe ngir ndongo yi mën a cëral digle yeek tere yay am ca jàngoro ji, jaaxe ko ci wutal leen ay masque yu mat sëkk, waaye itam dañuy raxasoo. Tamsir Bakhoum di yore kàddu SAEMS, ñu teewlu ko, ma ngay jokkook Cheikh Ababacar Dieng.
Daf ne jàpp nañ ne école bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci classe d'examen yi, danañ door le 2 juin bii di ñëw. Loolu nag ñun partie syndicale, en tout cas SAEMS bi nga xamante ne man fa laa bokk te yor communication bi, mooy ñun dañuy rafetlu dogal boobu, ndaxte ñun bu dee Yàlla rek moo tax ñuy wax. Ministre bi dafa bind syndicat yëpp ak acteur de l'école yëpp ne leen ku ne ci yéen nañu jox proposition yi nga xamante ne moom la jàpp ne su nekkee def nañ ko, danañ doxal njàng ak njàngale bi. Ñun nag au niveau du SAEMS dañoo jàpp ne Yàlla bu defee fii ak juin mbas mi génn fi, li ñu njëkk a def mooy dañu jël classe d'examen yi. Par exemple benn classe bu fa 60 élèves, nga xaaj ko ci ñeenti groupe, groupe bu ne nekk 15 élèves wala 10 élèves. Léegi professeurs yi doon servir ci école bi yëpp, ñoom dañuy bàyyi classe yu ndaw yi yëpp, ñoom seen bopp ñu dal di jël classe yooyu mu nekk te ay groupe de 10 élèves wala 15 élèves, ñu koy jàngale ci seen emploi du temps yu bees yi. Ñu ne léegi ne bu waa nguur gi li muy def day accompagner de telle sorte que li nga xamante ne mooy mesure barrière yi, élèves yooyu, classe bi dootul ne classe mooy dafa am 20 table banc wala 22 table banc, mais dañ fay def 12 table banc rek. Table banc yi, élèves yi dal di dannante ku ne ci ñoom 2 mètre.
Li ngeen proposé noonu ci classe yi, bu boobaa problème mu espace mooy posé wu ci école yi.
Déet, du am problème espace. Dama jox un exemple concret. Lycée bi nga xam ne man nekkoon naa fa, mi ngi nekk 3700 et quelques élèves, mais les classes d'examen boo leen jëlee total total total, ça ne fait même pas 350 élèves. Donc 350 élèves yooyu am nga 22 salles de classe. Donc 22 salles de classe yooyu boo leen utiliser, da nga leen def par groupe, parce que aussi ni xale yi di jàngee ci classe d'examen ci lycée yi, maanaam ñii dañuy jàng, ñuy wàcc. Kon groupe yooyu, kii bu jàngee 10 heures wàcc, ainsi de suite, da nga am groupe bi bu ñëwee, ñoom seen bopp danañ mën a jël classe bi, génne table banc yi ba xamante ne xale bu ne ci benn table banc lay toog. Wante aussi dañu jël li nga xamante ne mooy disposition yoo xamante ne moom mooy permettre ñu mën a en tout cas accompagner élèves yi ci buntu école bi, ñu am ko ci ñoom ay masques yu bëri, ñu jox leen ko, aussi am gel ba nga xamante ne dañu koy jox gardien bi, ku ñëw nga respecté loolu. Et incha Allah à partir du moment dañ mën a def de telle sorte que classe yi nga xam ne mooy classe d'examen mën a reprendre.
Tamsir Bakhoum yokku ci ne matukaay yi daañu ko wéyal ba ci jàngalekat yi, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci àll ba, boole kook matukaay yu wóor, càmbar leen, saytu leen gannaaw ba ña nga doon dajaloo ci banque yi diiru 2 weer ya ñu toog seeni kër. Ñu teewlu seen ak jokkoo ba léegi ak Cheikh Ababacar Dieng.
Maanaam enseignants yi xam ne dellu woon nañ, képp nga xamante ne da nga war a dellu, état bi mooy réquisitionné, parce que ñun scénario bi ci xëy na communiqué bi génnewu ko lépp, mais li nga xamante ne moom wax nañ ko mooy tey enseignants yi bu fekkee ne man maa ngi jàngalee Dakar, demoon Kaolack, léegi bala may ñëw dañuy def de telle sorte le gouverneur de Kaolack en rapport avec l'administration médicale, ñoom dañuy wool les enseignants, ñu ñëw ñu testé leen. Bu ñu leen testé ba pare, l'état peut réquisitionner ay oto, jël enseignants yi dugal leen ci biir, yóbbu leen ci dëkk yi nga xamante ne ñoom lañ war a ñëw a jàngalee, xam ne amul benn risque boo xamante ne moom. Léegi nag bu ñu jëlee disposition yëpp, xam ne du am dajaloo, parce que dajaloo dootul am, élèves yi ñu sécuriser leen. De ce point de vue, élèves yi nga xam ne ñoo gën a jàng mooy élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci classe d'examen yi, ñoom ci seen bopp dañ leen di mën a dimbale ñu continuer seen enseignement apprentissage. Da ca des nekk ci classe yu ndaw yi, ñoom nañuy toog xaaral gum buñ defee Yàlla def mbir mi jeex fii ak juillet. Alors ñu xool lu ñu def ba examen bu ñu ko tenir ba pare, jàngalekat yi toog nañ 2 weer yu toll di 3 weer jàngale wuñ, ñu xool nag dispositif ba nga xamante ne nañ ko mën a def pour reprendre les classes dem ba octobre. Li ci des nag, loolu dañ ko bëgg a wax, am na ñoo xam ne dañ naan waaye ñu nekk ci àll bi ci bay, loolu yëpp ñun jël nañ ko en considération, nga xam ne mënuñ ko wax.
Jàngalekat yi moom liñ ci mënta wax, ñu ngi leen aaya dajaloo ci classe yi, waaye yéen a ngi dajaloo ci buntu banque yi.
Waaw, loolu moom xam naa ne loolu banque yi lañ jël seen disposition, parce que Cheikh Babacar, li am solo am solo tey, mbas mi fi mu toll ci réew mi, ñun en tout cas au niveau SAEMS ñu ngi ñaan les enseignants ñoom seen bopp nañu respecter les mesures barrières, nañ respecter les mesures barrières, parce que tey aussi, quoi qu'on puisse dire, dafa jamono jo nga xamante ne ku ne ci ñun war nga jàpp ne moom mooy soldat bi nga xamante ne moom moo yor armam pour dire ne coronavirus mën naa koy rey. Donc de ce point de vue, mu nekkee ci banque yi ñu ngi fay dajaloo, nañ moytu, parce que kenn ci ñu xamul kan moo yor feebar bi ak kan moo ko yorul. Ne rek dañoo war a góorgóorlu def suñ kéemtalaay kattan pour.
Lii nga xamante ne mooy mbas mi mu fay gën a gaaw a jóge def wàcc liggéey bi ñi nga xamante ne noonu la ko waree.
Ñi bàyyi waa SAEMS si dem seeti beneen syndicat di SELS nekkee ca diwaanu Casamance. Ñu ngi foofu ca Bignona, donte nag am nañu ànd nañu ci toxal gi ñu toxal ubbiteeg l'école yi, rafetlu itam li nga xam ne mooy njàng mi ñu jaarale ci télé yi, donte jàpp nañ ne des na, waaye dañoo jàpp ne itam ne du ñoom ñoo war a jël dogal ci wàllu njàng mi. Loole nag dañoo jàpp ne liggéeyu ko docteur yi la. Jaaxe nañu fa nag yëkkati ndimbal lu takku takku teg ko ci loxol préfet ngir jàppale ko ci xeex bi. Yankoba Badji moom mooy secrétaire général SELS, ñu teewlu kook Mohamed Sagna.
Initiative bi dañ ci taxaw ginnaaw ndigal bu ñu jot ci suñu kilifa yi nekk responsable G7 niveau national, parce que bi feebar bi duggee Sénégal, d'abord gis nañu ñoom ñoo njëkk joxe exemple bi, dem joxe ministre bi contribution 1 million. Donc ñun dañu yaakaar ne niveau local war nañu organiser wu, te sant naa ci Yàlla parce que bu ñu lancé idée bi ci suñu militants yi, apprécier nañu ko. C'est pourquoi jénn nañ ci bu baax a baax. Loolu moo ñu permettre ñu mën a atteindre somme 300 000 francs bi lañ doon joxe préfet bi. Ñu ngi leen di gërëm, enseignants yooyu, suñu militants yooyu, ñu ngi leen di gërëm. Ñun suñu xalaat ci reprise bi, nañu yaakaar ne wax bi du ñun ñoo ko moom. Wax bi ñi ci war a wax mooy homme de santé, techniciens yi, surtout wàll ñi nekk ci ministère santé ak action sociale, parce que ñoom ñoo nekk ci bopp bi tey ci xeex corona bi. École yi, bu fi corona bi feeñoon, def naa ñu ngi nekkoon ci ay 15 cas, ministre bi décidé fermer école yi. Tey gis nañu fu ñu toll, feebar baa ngi gën a law Sénégal, te constaté nañu sax ay mort ak ay cas transmission communautaire yi gën a bëri. Donc ñun dañu yaakaar ne reprise bu le 3 bu le 4 bi dafay teel. Initiative yi apprendre à la maison, ñun dañ ko rafetlu parce que initiative bu baax la, mais dañu yaakaar ne initiative boobu dafa am li ci des, parce que gis nañu Sénégal dëkk yu bëri amuñu courant, dëkk yu bëri amuñu ay télé, dëkk yu bëri amuñu réseau téléphonique pour permettre la connexion. Donc gis nañu initiative bi boobu, ñooñu élèves peut-être yi nekk ci zone yooyu mënuñu bénéficier wu ci kii bi, peut-être ñi nekk ci ville yi ñoom mën nañu ko bénéficier. Moo tax dañ koy rafetlu, mais dafay des, boobu mënul remplacer enseignement yi ñu am ñu daan def habituellement.
Préfet nag rafetlu na seen ak taxawaay, rawatina ci jëf joojee ñu def. Jaaree na fa nag ñaan leen ngir ñu wéyal waxtaan weeg diisoo wi ñu tàmbalee ngir seen njariñ ak njariñu ndongo yi. Babacar Ndiaye mooy préfet bu Bignona, ñu teewlu kook Mohamed Sagna.
Bi ñu tàmbalee ba léegi nag, gis nañu enseignants yi suñu côté ci wàllu yëpp nag. Ngeen seetloo sur le terrain, comité de lutte yi ñu teg, boo demee enseignants yi ñu ngi ci kanam, te liggéey bu am solo la ñuy def de façon bénévole. Gis nañu aussi enseignants yi ci waxtaan bi, communication bi, ñu ngi ciy béy seen waar ba mu mat sëkk. Bu ñu ci dollee nag dajale montant bu am solo indi ko, vraiment dafay wone rek enseignants yi fa ñu nekkoon ña nga fa ba léegi, mooy nekk ay éducateur, nekk ay citoyen modèle. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di remercier le secrétaire général Yankoba ak ñi mu àndal yëpp ci seen taxawaay ci xeex bi. Di leen wax rek ne ñu ngi leen di ñaan ñoom tamit niñ ko tàmbalee nii rek ñu continuer ko, ndax xeex bi dafa laaj waxtaan, dafa laaj diisoo, dafa laaj communication, te ñoom ñu ngi ci waar wu ñu leen ci encouragé bu baax a baax.
Babacar Ndiaye di préfet bu Bignona, junjoon nañ leen ko ci bopp xabaar yi. Weeru koor wi ñu ne di waxtu wi nga xamee ne ci la mburu di gën a dox, tax rek boulangerie boo romb saabu ngoon jotee mu fees dell ak nit, gën caa fës nag di xale yi. Loolee nag njiital way jëfandikoo yi metti du ko lool ci jamono ji nga xam ne sol na dàllam ngir amal ab tournée, xool ba xam ndax nit ñaa ngay cëral tegteel yi ak tere yi, waaye itam xool ba xam ndax borom boulangerie yaa ngay setal ak di set. Cheikh Tidiane Diagne.
Mbooloo mu bari dajaloo fi mu ne dañu koy bañ ci réew mi, waaye boo demee ci barabu jaayukaayu mburu yi dinga ko fa fekk. Lii moo wundu ab tournée woo xamante ne njiitu consommateur yi nekk ci diwaanu Kaolack di Abdou Badio jamono ji mu ngi koy amal fépp foo xamante ne boulangerie mu nga fa ci capitalu Saloum ak li ko wër. Mu ñuy xamal ne dige yi la ñu wax ne defarkatu mburu yi nañu wàccoog moom.
Nañuy soli gant, parce que xaalis bi ngay téye sax mën na contaminer. Booy defar blouse da nga war a sol gant, fi ngay defaree mu set. Ñi nga xam ne tam dañuy jënd, bu ñuy ñëw, distance bi nga xam ne moom lañ leen wax, maanaam 1 mètre, ku ne na respecté 1 mètre boobu. Mais da ngay dem ci boulanger fekk fa nit ñi di tëncaloo foofu, loolu vraiment rafetuñ ko.
Président Ascosen yokku na ci ay kàddoom li nga xamante ne naqari na ko lool, muy xale yi nga xamante ne dañu leen di gis ñuy jënd si mburu. Loolu nag mën naa indi jiyee joo xamante ne kenn du ko nettali.
Ay 10 at, 15 at, 17 at la ñuy yónni ñuy dem di jënd ay mburu, te ñoom duñu xam lan la ñu respecté. Boo leen ne 1 mètre duñ ko respecté. Moo tax dañuy ñëw rek ku ci ne di tëncaloo foofu ci bitig bi. Loolu mën na la andil ay feebar yoo xam ne yow xamoo foo koy waxee. Moo tax ñu leen sensibiliser. Maa ngi lancé appel pour que parents yi nga xam ne dañuy bëgg di jënd mburu, dañuy demal seen bopp, dem ba ci boulangerie bi jënd fa mburu.
Bu ñu sukkandekoo nag ci ki jiite kuréelu Way jëfandikoo yi ci Kaolack nee na tournée bi nga xamante ne amal nañu ko, kilifa yi gunge neen leen ci. Abdou Badio.
Ñu ngi leen di féliciter ci loolu. Commissaire central dañuy yónnee ay éléments pour que ñu ànd ak ñoom pour ñu seet est-ce que gars yi ngi respecté mesure yi. Ku te respecté yoon dal sa kaw. Loolu boulanger yoo xam nañ ko. Ñu ngi ci biir dëkk bi fii Kaolack d'abord, Kaolack commune. Su ma fa jógee am naa ay responsable Kawoon, Nioro, ay Guinguinéo, Kër Madiabel ak Gandiaye. Ñoom ñëpp dinaa leen woo pour que ñu dem si boulangerie yooyu pour que ñu respecté consignes yi nga xam ne moom lañ leen.
Lii nag mu ngi am ci waxtu wi nga xamante ne dañuy waajal dokkoor gi bés bu Yàlla sàkk, yemook waxtu wi nguur gi waxoon ne dinañ jël ay dogal tere lépp loo xamante ne dajaloo la ci fuur yi. Waaye boobaak léegi région bu Kaolack moom nemmeekoo gun ci ak coppite.
Wàccee la sa wàccuwaay, Cheikh Tidiane Diagne, des ak sa micro ci boulangerie yooyee. Dajaloo googee ñuy def nag mën naa ñàkk ci kaw ñu bàyyi xel règlement yi nga xam ne boulangerie yi teg nañ ko ca, te sax ña fay dajaloo mooy ñi nga xam ne xamuñu tolluwaayu jàngoro ji, waaye ñi ko xam bàyyi nañ ko bu yàgg, te rewul ñoom ña ngay def seen kéemtalaay kàttan, donte nag amuñu benn ndimbal bu jógee ko ci nguur gi ñëw ci ñoom. Buñ sukkandikoo ci Ibra Ndiaye jiite kuréel ga leen takkee ak Cheikh Tidiane Diagne.
Sénégal moo mel noonu, buñ soxlaa ba mu ne kët na jon ci la ñuy doog a jóg pour dajaloo, mais dajaloo bi mën naa ñàkk parce que ku jóg boo ñëwee jënd, ñu teg fa koo xam ni tey deux personnes ñooy dugg wala trois personnes. Règlement boobu suñ ko affiché ci boulangerie bi, fu waaye mën a nekk boo ñëwee mën nañ la jaay nga dem te doo am benn dajaloo bi. Mais su fekkee ni dañuy jël ay mesures yoo xam ne nit ñi dañuy toog seen kër pour ñu yóbbul leen mburu mi seen kër, yaakaar naa ni kooku beneen jafe-jafe lay jural, ndax du moyen yëpp nga mën a am pour déplacer wu kër ba kër nga di fa taxaw di leen jox mburu. Ëpp solo rek moom mooy loo xam ni day dàq feebar bi, da koy jar lépp luy dàq feebar bi rek pour mu arrêter, parce que boo xoolee production yi ñu doon def sax wàññeeku na. Nit ñi léegi tayal nañ tayal boo xam ne sax ni ñu doon demee ci boulangerie di bousculer, xaj na peut-être ñi nga xam ne ñoo comprendre wul feebar bi ñoo dese loolu, mais ñu ci bari dañuy jóg waaxu ndànk teel a jënd seen mburu, parce que saa yoo jógee mburu maa nga fa, te boo ñëwee tant que yow amuloo masque wala nekkoo ci condition yi nga xam ne moom lañ wax, duñ la jaay. Koor gi heure bi ñu doon liggéey dañ ko teel a avancé pour fexe clients yi am mburu, mais nit ñi seen wàllu bopp ñoom ñooy toog ba heure bi jeex ñu doog a profité ñëw andi embouteillage ci biir boulangerie bi. 11h30 plus tard ma commencé génne mburu. Kon xam nga ñun jël nañ suñu ay mesures pour oto yi nga xam ne dañuy teel a ñëw jël mburu mi mën ko def livraison ci kiosque yi. Nit ñi tamit ku jóg heure boo jógee à partir de midi boo ñëwee mën ngaa jënd sa mburu dem. Kon nit ñi ñoom ñooy créer loolu. Mais tey jii bu fekkoon ne état jël na ay dispositions yoo xam ne tey dañoo bëgg ñu accompagner loolu ñu wax muy livraison à domicile bi, ñoom foog ñu jàppale propriétaires yi. Nan leen leen di jàppale mooy ci wàllu carburant, suñ ci dugaloon seen loxo li ñu wax noonu dina mën a nekk. Masque yi war joxuñ ñu ko, mais ñun ñu ngi protéger suñu bopp, mais matul. Kon chaque boulangerie war nañ mën a tey ci fexe ñu am ay masque, am savon, am gel.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu wéyal xabaar yi ci 90.1 ba léegi. Artistes yu ndaw yi soobu nañu ñoom itam ci xeexu jàngoro ji di coronavirus, jaare ko ci ay thème dëkk fii ci Kaolack ca Nimzat Sara, ca Sara Nimzat. Ñoom itam ñëw nañu ci numéro yi nga xam ne rek moom moo ñu mën a aar, waaye itam Mbengue Mbaye di doomu kawoon moom mu ñëw ci jaajëfal ñi nga xam ne ñooy docteur yi ak teeloo njukkal takk der yay fanaan ca mbedd ma. Cheikh Tidiane Sarr.
Ñoom ñëpp daanaka dañoo sóobu ci xeex bi ñuy xeex feebar bi ñuy wax coronavirus. Desuñ ci benn yoon ginnaaw ñii di artistes yi, maanaam waykat yi ci Sénégal nag. Gannaaw bi nga xam ne waykat yi mag yi nag sóobu nañ ci mbir mi, waykat yi ndaw yi ne nag ñoom tamit am nañ ci seen kàddu, jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci diwaanu Kaolack. Bokk ci groupe bi nga xam ne ay ndaw a ko takkee dëkk sa Saara Nimzaat.
Man la borom Daaru Mbeng, doom Baay Ceerno Mbeng ak Awa Ngom. Message bi dañ koy yeete 800 00 55 moo ñuy aar. Su amee lu lay métti moom ngay woote. 15 15 tamit moom tam dalay aar. Dem leen toog seen kër ba corona bi jàll, ndax corona bi moom ni muy wàll dafa yéeme lool.
Waykat yi ndaw yooyu nag ku ci nekk ak thème bi nga xam ne moom ngay développé. Bu ñu sukkandikoo ci doomu ko woon bi nekk ca quartier Kanda Amady Diakho, mu ne.
Man la Mengue Mbaye. Waaw, woy bi dama ko woy pour woyal ko ñi nga xamante ni dañuy sacrifier seen vie ndax ñun, ndax tey jii ku ne xam ne docteur ni mel ak feebar bi nga xamante ne nii ñëpp ñoo ngi koy daw ci àdduna bi, ñoom ñu risqué seen vie, bàyyi seen njaboot yi ci ginnaaw ak takk der yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi fanaan ci mbedd bi, te lépp lu ñuy def rek pour ñun dañuy aar.
Ci ay atam yu néew nekk ko xaw a am taxawaay, moom nag mu ne dafa bëgg ñu jox takk der yi seen cër bu baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo di médecin yi.
Dafa yombul nit ki ngay risquer sa vie pour sauver ko, loolu yombul. Wax dëgg fa Yàlla, docteur métti na, takk der yi tamit li ñuy def tamit métti na trop, ndax fanaan ci mbedd bi. Loolu moo tax woy bi man ma woy ko, jagleel leen ko, di leen remercier bu baax.
Tayle seen bakkan ba njaboot ci ginnaaw gàcci ngalama.
Tey jii la samedi, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam. Tey ji nag ponk bañ cay waxtaanee mooy jafe-jafe ak gàllankoor yi nga xam ne am na ci wàllu koom ak xelu askan wi nga xam ne jaxasoo na, te lépp rek corona yóbbee leen ko, rawatina ci jamonoy état d'urgence sax couvre-feu bi ñu ne. Soxna Ndeye Fatou Cissé.
Am na phase bu ñuy wax la peur, maanaam tiit. Am na beneen phase bu ñuy tuddee apprentissage, boo xamante ne da ngay jàng. Jàng mooy lan? Jàng yow nan ngay def pour gérer situation bi.
Tey ci samedi jile, 2 fan ci weeru mai 2020, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam di àddu jëmale ci jamonoy coronavirus gi ñu ne ak la mu mën a jur ci wàllum xel, bu weesoo gàllankoor gi ci koom-koom ak yeneen yu ni mel.
Feebar yàgg na fi am, mais pourquoi corona bi garaaw? Mooy mesures yi ñu jël pour xeex corona bi. Gis nañ ñu jël ay état d'urgence, commencé def ay couvre-feu, 8 heures bu jotee kenn dootul génnati, boo génnee ñu jàppale, et cetera. Te Sénégal ci histoire am, population bi fi mu toll nii mosuñu dund état d'urgence, mosuñu dund couvre-feu, te loolu moom moo c'est particulier. Peut-être su fekkee am na ñoo xam ne mos nañu dund couvre-feu, mooy ñi nga xamante ne ni am nañ peut-être 50 wala 60 at wala lu ko ëpp, mais li ëpp ci population bi ay xale lañ. Donc ñoom mosuñu dund état d'urgence, mosuñu dund couvre-feu. Te nit boo ñëwee nga confronté wu ci situation bu bees, forcément di nga réagir. Léegi nag réaction yi day wuute, nit ku nekk ak ni ngay réagir.
Ponk bi leen nag, Cheikh Ibrahima Biteye di psychologue conseiller waaye tamit sociologue nekk fële ca Centre académique de l'orientation bu Kaolack la ñu ciy àndal moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Dina am ñoo xamante ne nii ñoom li ñuy njëkk a def mooy dañuy bañ, moom la ñuy wax le déni ci psychologie. Ñooñu boo doon wax fi ba suba duñu mos a nangu. Te loolu depuis feebar bi commencé ba léegi ba nii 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 ñu toll, am na ñoo xamante ne ñu ngi continuer di persister ci loolu. Boo waxee ñu ne la feebar bi amul, politique la, nañ ko créer nangam ak nangam. Ba pare dina am aussi ñeneen ñi nga xamante ne ñoom dañuy nekk ci li ñuy tuddee la peur excessive, maanaam ñoom jàqare tout le temps ci la ñuy nekk, dañuy ëppal ci mbir mi, maanaam parce que fi ñu koy yóbbu du fa yegg. Te ñaar yooyu noonu yëpp benn baaxul, ndax yow bu fekkee da nga nekk ci njàqare bu toll noonu, même ñi nga xamante ne dañ la wër da nga leen di tiital parce que da nga leen di yóbbaale, te loolu aussi baaxul. Donc situation yi su amee, li gën ci li ñu war a def mooy ñu calme, ñu aussi garder seen sérénité, parce que loolu kese moom moo ñuy dimbale pour ñu mën a génn ci situation bi. Ci répercussions yi ba léegi am na lu ñuy wax répercussion socio-économique, maanaam dafa am njeexital ci koom-koom bi, parce que situation bi toll na foo xamante ne nii activité yi wàññeeku na, forcément loolu dina am njeexital ci koom-koom bi. La nga doon mën dootoo ko mënati. Am ñoo xamante ne sax dañu ñàkk seen liggéey. Donc da ngay gis ne boo boolantee loolu noonu yëpp dafay tax nit ñi di nekk souvent ci benn stress boo xamante ne nii dafay xaw a doy waar. Loolu tamit mooy expliquer souvent yenn réaction yi nga xamante ne ni ay réaction de stress la wala tension et cetera. Loolu tamit loo xamante ne la mën nañ ko natt comme répercussion bu mën a am ci société bi. Beneen bi nga xamante ne ni am na importance trop te muy ànd ak feebar bi, moom la ñuy tuddee stigmatisation, maanaam boddi. Même si ñi nga xamante ne ni mooy équipe médicale yi ñuy ebal, su fekkee dafa am ku ñu war a jël si war a def prélèvement, ñuy ñëw sol ay combinaison, indi ay ambulance fii, ay sapeur pompier, ñoom ñëpp ñëw. Te loolu bu ko nit ñi gisee rek daf leen di tiital. Am na ñetti phase yoo xamante ne ni nit ki dina ci jaar balaa muy maîtriser situation bi, balaa muy am lu ñuy wax contrôle. Am na phase bu ñuy wax la peur, maanaam tiit. Maintenant boo jaaree ci phase boobu noonu, am na beneen phase bu ñuy tuddee apprentissage, boo xamante ne da ngay jàng. Jàng mooy lan? Jàng yow nan ngay def pour gérer situation bi. Si ngay commencer jël conscience, commencer xam ne lii kat feebar la, réalité la boo xamante ne mu ngi fi, mais terewul tamit dundu gaa ngi fi, te dañu tamit dañu war a dund, dañu war a avancer. Instant boobu ngay commencer xool, di commencer projeter, maanaam di jéem a xool pour ëllëg wala yi nga xamante ne ni après feebar bi su ñëwee nan nga war a doxalee. Troisième phase bi moom la ñuy wax croissance. Boobu moom nit ki bu fa yeggee mooy ne am na maîtrise situation bi, parce que dina retrouver après calme, retrouver sérénité bi, xel mi dal et cetera, ba nga xamante ni ñi nga xamante ne ñoo ko wër sax dina leen mën a yóbbaale ci élan boobu noonu. Phase yooyu noonu moom nit ñi dañ ciy jaar, te lu bees loo xamante ne ni nit ki da koy confronter rek, forcément dina am réaction yoo xamante ne ni moom xëy na du ko doon xam avant.
Ñu baax ñi fi nekkoon ne mukk jàng du wéy.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam.
Li Yàlla bëgg rek mooy ragal ko. Ragal Yàlla nekkul fenn, fii rek la nekk. Defal nga def, bàyyil nga bay. Yàlla loolu rek la soxla ci jaam. Soxlawul diwa ma jur wala ma fi ëpp taalube wala ñëpp man la ñu àndal ba ci kii toog ak kii toog. Yàlla rek. Ku wax lu bon wax leen lu baax, ku def lu bon def leen lu baax, te def leen seen xel ci ne sama borom danañu dajale ñun ñëpp, janloog ñëpp. Iqra kitaabaka, sa téere ngi, jàngalal sa bopp. Yaay régler sa bopp. Soo dee perte yow a, soo dee gagné yow a. Soo bëggee miim mu ne cër yi wax leen.
Dig daje beneen yoon, incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xabaar yi bitim réew, roppalaanam dañuy dugg moom Cheikh Tidiane Sarr, ana fan lañ koy dooree?
Xibaaru bitim réew yi dañ koy doore ca réew mi di Liban. Liban nag ñu gis ne daal kilifa yi gannaaw ba ñu amalee li ñuy wax confinement, maanaam fexe ba askan wi des seen kër yi bañ a génn nag su lu jëm ci feebar bi ñuy wax coronavirus, amal tamit li nga xam ne moo di couvre-feu, waaye tamit tëj yenn ci frontières yi, aéroport yi nag naka noonu, lépp ngir xeex ak feebar bi. Si boobu waxtu nag, soxna Ndeye Khady, ñu gis ne daal yëngu-yëngu yi dooraat na foofule ca réew mi di Liban, ndax kilifa ya niki altine gi ñu génn dañu amaloon ak plan boo xam ne dañ ci amaloon li ñuy wax déconfinement, maanaam fexe ba askan wi mën a génnaat dellu si seen ite yi. Ci waxtu bi nga xam ne daal commencé nañu def li nga xam ne moo di déconfinement bi, dañu gis ne askan wu bëree bëri ñoo commencé waat génn ca mbedd ya ngir naxarlu jafe-jafe yi nga xam ne réew maa ngi koy dund, rawatina ci wàllum koom-koom. Mu nekk ay jàmmaarloo yoo xam ne sax bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, benn nit ñàkk na ci bakkanam, waaye tamit nit ñu bëree bëri, soxna Ndeye Khady, rawatina ca takk der ya tamit blessé nañ ci, seen lim toll ci 80. Yëngu-yëngu yooyu nag foofu la ca Liban mu ngi dooroon 17 ci weeru octobre bi ñu génn ci atum 2019.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Maroc la ñuy jubali ak xibaaru bitim réew, wax ci li nga xam ne moo di nekkinu prison ya jamono ji daal ak feebar bi di coronavirus. Gis nañ ne lu tollook 313 di ay prisonniers daal ñoom ñoo fa am feebar bi ñuy wax Covid 19, gannaaw bu ñu amalee ay test ci yenn ci prison yi, rawatina bu Ouarzazate, waaye tamit bi nga xam ne moo nekk foofu la ca Oudaya. Wante ci lim boobu tamit jàppal ne daal, soxna Ndeye Khady, muccuñ ci ñi nga xam ne ñoo di gardien prison yi. Ñoom tamit feebar bi di Covid 19 daanal na leen foofu la ca réew mi di Maroc.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaaru bitim réew yi ca réew mi di Inde. Inde nag jamono ji taxaw nañ temm ngir xeex ak feebar bi di coronavirus. Nit ñu bëri yaakaaroon ne bu fa duggee dana leen indil ay jafe-jafe yu métti métti, wante nag ñi nga xam ne ñoo di askan wa dañoo mujj topp rek tegtal yi nga xam ne kilifa yi joxe nañ ko ci lu jëm ci raxasu bi, waaye tamit sol masque yi, naka noonu soriwante bi bu baax a baax, desoon tamit ci seen biir kër ya bañ a génn. Mu nekk loo xam ne jamono ji jural na askan wa mbégte bu baax a baax, ndax feebar baa ngi fay gën a wàññeeku foofu la ca réew mi di Inde. Ñu amal sax li nga xam ne jamono ji moo di déconfinement, maanaam askan wi ñu bàyyiwaat leen ñu dellu ci seen ite yi ndànk-ndànk. Ñu door ko nag niki altine gi ñu génn.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi, soxna Ndeye Khady, jeex na. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi.
Xabaaru tàggat yaram.
Xabaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi lay fay te nuyu mbokku auditeurs yi. Ñu sobu ci xibaaru tàggat yaram yi, dañu koy dooree ak football. Ginnaaw bi nga xamante ni nag mbas mi di Covid 19 laal na lu ëpp ci koom-koomu club yi nga xamante ni ñoo nekk ci àddu wërngal këpp ci wàllum football. Club égyptien bi di Al Ahli Sporting nag, ñoom dañoo jël ab ndogal ne duñu laal benn payoor footballkat wala personnel bu nekk ci club ba, daañu wéy di leen fay kem niñ leen daan fayee. UEFA, ginnaaw bi nga xamante ni nag Edouard Philippe, jëriñ ko njëkk bu réew ma France, def na ab déclaration, daal dina jeexal nañu Ligue 1 ak Ligue 2 foofu ca réew ma France. Toftal nañu ci ne mbooleem événement boo xamante ni dina daje lu ëpp 5000 participants dañu koy tere fekk weeru ma satumbar. Comité médical bu UEFA bi nag, ñoom daal seen gis-gis moom mooy reprise saison de football mën na am ginnaaw bi nga xamante ni mbas mi di coronavirus moom moo ko taxawandil. Ñu dem waxtaanee wàllum Jeux olympiques Tokyo 2021. Jëriñ gu njëkk bu réew ma Japon nag di Shinzo daal dina wax nag ci biirum Jeux olympiques yi nga xamante ni nee na nag mënuñu ko organiser bu fekkee ni Mbas mi di coronavirus mi ngi wéy di lëmbee àdduna. Wax na tamit ne Jeux olympiques dañu ko war a amal ci façon bi nga xamante ni ñëpp ci war a kontaan, ñëpp ci war a békk. Waaye nag fu mu toll nii benn combat la ñu am, moom mooy daana coronavirus. Présidence bu Confédération africaine bu football, kii di jiitu Fédération sénégalaise bu football nag moom dàq na bépp gis-gis na moom dafay présenter candidature am ci njiitu CAF, ginnaaw bi nga xamante ni nag dénk na ay kàddu taskatu xibaar. Kii di maître Augustin Senghor nag, ñu bëri ci observateur football africain yi dañu doon gis ne moom mën naa nekk candidat potentiel ngir uuti ki nga xamante ni moom mooy Ahmad Ahmad di njiit la fa nekk jamono ji. Moom nag lànk na ba ëtt ku ko lànk la, nee na moom taxawul benn yoon ngir concurrence ki nga xamante ni moom mooy Ahmad Ahmad. Ñu fàttali leen nag kii di malgache bi nag dafa uutu ca weeru mars atum 2017 kii di doomu Cameroun bi di Issa Hayatou bi nga xamante ni moo jiite woon instance bi lu toll si 29 at. Guinée la ñu koy jeexale, ginnaaw bu ñu ko taxawalee 16 ci weeru mars gi ñu génn. Li ko waral nag di mbas mi di coronavirus, championnat Ligue 1 ak Ligue 2 nag mënul la doxaat ginnaaw bi nga xamante ni lii di nawet bi mi ngi dëgmal ak mbas mi di coronavirus. Loolu sax moo yokk tax ñu daal di taxawal li nga xamante ni moom mooy championnat yi fii ci réew ma Guinée, bu ñu sukkandikoo ci kaddu général Mathurin Bangoura di président Ligue guinéenne bu football. Mu ngoog Ndeye Khady, gannaaw ba ñu la ñaanalee kenn yu jàmm, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaayeen jëf.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu ñëw ak yéen ci kooru gay moolum géej, ànd ceeg Bara Diop.
Kooru gay moolum géej o Xaaj Ibrahim Gay ba nëga ni umagul benn day fas yéene naam seytaane gàntal yëf yi naqari ko te mënu ci tus, ndax biiram mooy nattoom, xolam dina jéem naam waaye xelam du ko may lenn. O Xaaj Ibrahim Gay tey jii nag doguwaat na beesalaat peq ay matukaayam yépp, moo ngi jàmmaarloog seytaane lépp lu mu man pour mottali kooruk tayam jile. O DG foo ko seen rek kurusam ngay seen la làmmiñam di tudd a'uuzu billahi mina shaytaani rajim la. O DG nëbbatu ci lenn ci kaw la kaa noddu. O Xaaj Ibrahim li ko war ci waajtaayu koor gi lépp jot na koo def, moo ngi ci rajo bi di liggéey liggéeyam boole kooko continuer ab dogam. Na ngeen def naka liggéey Oustaz Bachir, programme nga la war a daw tey. Allo Cheikh Babacar, affaire baa ngi bëgg critique kaa yaa ngi yokk rek. Waaw, après nga jaar gouverneur. O Xaaj Ibrahim ñi muy waxal ñëpp am nañ jaaxle ci moom, teewul moom moo ngi tee fam tee. O DG di liggéey liggéeyam boole kooko continuer ay dogam. A'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Gay moolum géej noonu la nekkee ba digg bëccëg gi jot, climat bi tàng jër boole kook poussière. Naka mu génnee dem ville de Pat rek fàtte na dog ba mu doon wax, fental na boppam weneen, kenn xamul la muy wax ngir tàngoor wu tar. O DG coono alawte ko na ko, dog wam mii noon réer na ko, xelam sori na ko, te fi mu jàpp koor gi tey jile buggul koo ba xolam neexut. Direeku na nànk ba yegg siwaat ci rajo bi, benn bennal escalier yi dugg biir këram. O Xaaj Ibrahim Gay boolewu ci wax, am na fu mu dal di jaar noppi dem laal baaf. DG dal di woyof toll, naka mu tëdd rek nelaw këf ko. O Gay moolum géej war naa sant borom bi ba mu déggee noddu gi rek madame Gay tàpp ko. Xaaj Ibrahim ne bërxët lan la lan la Alhaaj Ibrahim, heure dog jot na di, yow sonn nga tey jii di. O DG xol bi sedd na, xelam sori ko, tax na mënta tee ay rankoñam. Alhamdulilah rabbil alamin, bëri na la ilaha illallah, kon timis jot na, lii du dëgg waay. O DG ci la yóotu tàndarmaam, naka ñuy dog rek bébé Marie daal di dëkk. Papa nga yaakaar sànq gisuma la bi ngay lekk sama crème glace bi, yow di nga ma fay de. O DG xelam dellu si, mu xam ne nam dikkee xelam a tukki woon, waaye kooru teyam jile ndeke am na lu ca rax. Madame Gaye xool ko, Xaaj Ibrahim madame effectivement kon accident la rek.
Li ci yéenekaay yi kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Kër Adel Pambo Céphale lëkkaloog Sédiment ñoo leen di jaay ay ginaar yu baax a baax, ay neen, ay poussin, aliment volaille ak aliment bétail. Ripaas bu baax bi la leen wax ak seen place yu bëri yi nekk ci biir Kaolack Ndangaan. Téléphone 77 322 52 18 ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal.
Ahlan bikum. Corona baa nga ca buntu paleb njiit réew mi Macky Sall, ma ngi fay waaja dugg ndax kenn ca ña koy garde corona bi dal na ko. Allah laas yéene kaay ñu ko xamal hab sandarme bokk ci ñuy garde njiit réew Macky Sall yor kaaraangeem, moom la ñu xool bërki démb gis jàngoro ji ci yaram wi. Ñoom doon liggéeye ndoor nag te jege leen ñëpp ña ngi leen ber ndax bañ mu dugg ca pale ba. Libération na ko bi mu duggee ci réew mi ak léegi moom corona bi xam na 2 weer, waaye liñ seetlu mooy junney doomu aadama ak 24 ñoo fi jota am jàngoro ji, 658 ña nga tëdd lalu hôpital. Démb rek 4000 nit ak 358 ay contact lañu bañ ber leen. A yaw seetal, 1024 doomu aadama yi am jàngoro ji, Dakar moo ci ëppale, 627 fa la leen dalee. Nit ñi am 25 at jàpp 34 ñoom la jàngoro ji gën a dal. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Diouf Sarr nee na corona bi guerre bi fay door di tàmbali te fa xala yàgg nag, kon nañ gën a jël matuwaay yi. Tribune yéen a kaay ne corona fa bañ na du jógee ci réew mi, ma ngay law di fararari ci anam gu jéggi dayo. Ci benn fan jógee neen ci 51 doomu aadama yu ko fi am ba ci 91. Xam ngeen ne loolu yéeme na. Njiiti réew bu Madagascar nag may na réewum Sénégal ak 14 réew yu bokk ci CEDEAO seen garab ga ñuy faje ñoom. 24 heures yéen a kaay na ko garab gi na war naa gaaw yegsi ndax fi mu toll ni jàq jot na. Sénégal romb nañu junney doomu aadama yoo xam corona ak téeméeru cas communautaire. Diwaanu Sédhiou moom yëf yaa ngay wullaay ñaay, 50 doomu aadama ak juróom-ñett léegi ñoo ko fa am. Dëkk ba ñuy wax Jandeer fañ koo ber ak 20 cas. Fajkat yi tamit waa kër docteur yi jàngoro ji dugg na ca ñoom. Diwaanu Mbuur benn sëriñ ak doomam fañ leen a ber ndax jàngoro ja biñ koy xeex nag ak léegi ci Sénégal. Diouf Sarr def na bilan ba jéego yiñ ci xamal ak jéego yu corona def. Le Quotidien na ko bokk na ca diwaanu Mbàkke am nañ 10 cas communautaire ci 2 fan. Si du Quotidien xëy moom di àddu ci jumtuwaay matériel yi nguur gi jënd ngir jébbal ko waa kër docteur ngir xaar leen. Le Soleil yéen a kaay na Macky kay ak ñim àndal état bi fi mu toll ni ne nañu caaxaan faaxe, maslaha bi jeex na, danañu yokk ay policier ak ay gendarme, ñeneen ñu bees jël leen dugal leen ci armée bi ngir ñu jàppale ñi fi nekk ba képp koo xam ne fa ngaa bañ a respecté couvre-feu bi ñu rëq sa ndigg ba nga réglé. Ak tamit chauffeur boo xam ne jàpp nañ la ngay sàcc di jógee diiwaan dem ci beneen diiwaan di yóbbu ay nit ak foo leen mën a dugal, buñ la jàppee danañ la tëj 5 atu kaso, alamaan la 5 million. Jëwriñ ji di Umar Yum moo ko xamle. Ba tey yéene kaay bi ne ci 2 fan Sénégal amal nañ fi test 2000 doomu aadama ak 62. Loolu lu baax la. Li baaxut ci gis-gis ñenn ñi mooy tere gi ñu tere dem ak dikk bi ci yeneen diiwaan yi, oto yi fañ leen a war a bàyyi nit ñi de tukki, nit ñi génn liggéey ji, marché yi ñu tëj ñu bàyyi ko guddeeg bëccëg, suba ak ngoon nañ nit ñi doxi seen soxla yi, ndax confinement bii ñuy amal ak dogal yi ñu jël ban njëriñ la am? A yaw seetal, ànd ak dogal yooyu yëpp ñu jël, bàyyi leen lii bàyyi leen laa, terewul corona bi mi ngi farara di law di tasaaroo ci réew mi. Comme nag fay tasaaroo rek nañ bàyyi nit ñi liggéey xam luñ lekk mu tasaaroo mu jeex. Enquête yéen kaay nee na loolu bëgg-bëgg ñenn la ci askan wi ñu seen xam-xam màcc ci wàllu koom, ñeent ca ñoom ñoo ko wax. Waaye docteur Idrissa Talla nee na hee def leen dànk de, man d'accorduma ci loolu. Fa ñoo waroon a tëj sax nit ñëpp, confinement total ci lu toll ak 15 fan moo gën sax yéen ngeen di wax naan ay bàyyi leen nit ñi. Ñañu nar a bàyyiwaat ñu jàngi école 2 fan ci weeru soin mooy élèves yi. Vox Populi ne waajuru ndongo yi, jàngalekat yi seen xel dalu ci. A yaw seetal, Abdou Fati syndicaliste la nee na daal ñaara am tànk bi fañ koy tàllal wala ñu bank ko. Tàllal bi mooy nañ tànn ñu dund ñàkk a jàngi école, wala banque bi mooy ñu dem jàngi école te dee. Lii rek la. Cheikh Ndiaye ab parent d'élève la. Man daal li ma leer mooy gis nga école daal bu fi tijjiwaatee danañ fi gis suñuy doom yi ñu dee ni hay weñ, te loolu musiba naaru laay la. Dakar Times xëy di ñu fàttali na démb moo doon bés bi ñu jagleel liggéeykat yi, fête du travail, benn xumbute xamul ren. Le Soleil yéene kaay na ko njiiti réew mi nag yëkkati na kàddu jëmale ko ci liggéeykat yi di sàkku nañ gën a ñoŋal seen nekkin te aar wàllu xëy ak salaire yi. Mbootaayu liggéeykatu Sénégal yi na ko walaa président wax nga dëgg, rawatina nag liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi, moo ñuy taaba taaba rek. Seen kàddu yaa ngi ci 24 heures yéen a kaay. Source a yéen a kaay di ñu xamal Sénélec ay mbir yu garaaw xam na fa fi mu toll nii. Gis nga jege ñaale Makhtar Cissé yi, gaa yaa ngi leen di suqi seen ndombo tànk yi xamoon ña ngi koy wàññi, néewal leen doole. A yaw seetal, ka ñu dénkoon directeur affaires juridiques suqi nañ ko. Xam.
Nga fu ñu ko sànneem ca secrétariat ba. Ki am xol bu jeex dëgg nag mooy Amadou Bamba Dramé, mooy waa ji nga xam ne moo yóbbu corona ba diiwaanu Sédhiou. Tey ci L'Observateur nee na nit ñaa ngi may xas, ñi ngi may saaga, wax ju ñaaw ji ne ñu ngi ma koy wax, yaa fi andi corona beeg ngaa bon ak soxor ak te loolu dara amut ci. Dëgg la, maa ko fi andi, maa ngi jéggalu te nangu naa ne tamit damaa juum, waru moon a jógee Louga an ñëw fii, waaye man fu ma jàngoro ji dara xaw ma ko de, moo xam Louga wala ci yoon wi la, daraa ma ci leeru. Li ma leer daal mooy saaga yi métti na ma, buñ ma fontoo nag ku ma saagaate ma fayu. Ne meeru diiwaan ba moom it am na lu ko naqari de, ndax seen dëkk ba corona bi am nit ñaa ngi leen di daw, dëkk yéen dend ak kenn jegee tut leen, moom maire bi sax ci boppam dañ koy daw ni kuy daw jaan. Ba tey L'Observateur di ñu xamal ne Kalidou Fadiga moom itamit sénégalais yu bëri ñaawlu nañ doxalinam ba ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme ci internet bi. A yaaw seetal Fadiga daal bi doon football Sénégal, corona bi France la ko fekk, ñu tëj frontières yi, mu jaar ci suuf jaar Mali ba dugg Sénégal, ma nga Tambacounda. Gars yi nag na loolu waru koo def, ñaawlu ko. Mu ne leen man bi ma ñëwee maa yóbbu sama bopp kër docteur, na leen maa ngi ni dara dalu ma, certificat baa ngi nii. Ñu ne ma waaw, kaay ñu yóbbu la quarantaine fii ak ay fan xool ba xam d'accord naa ci. Léegi loolu lan moo fi jar ñu di ma attaqué di ma saaga ci internet bi? Ku ma këttaliti ma këttal la, maa ngi xaar rek ba kenn këttalaat ma ba xam du ma fayu. Le Quotidien yéen a kaay moom di ñu xamal ne benn soxna daal fa hëmb wannu lor dem hôpital ngir xam doom, yàlla def mu am doom, doom ja matut. Bañ xoolee yaay ja nag ñu gis ne fa am corona. Allah, yëf yaa nga amee ca hôpital Roi Baudouin, ba tax fa ñuy denc xale yu matut yi foofu yëpp fañ koo quarantaine. Waa ma ne man kay li may laaj mooy ndaw si fa handi wàlla corona gi wala ca hôpital ba lañ ko joxee corona? Bu dee loolu la de lor nañ ko.
Kër Adel Pambo Céphale lëkkaloog Sédiment ñoo leen di jaay ay ginaar yu baax a baax, ay neen, ay poussin, aliment volaille ak aliment bétail. Ripaas bu baax bi la leen wax ak seen place yu bëri yi nekk ci biir Kaolack Ndangaan. Téléphone 77 322 52 18 ñoo leen doon may li ci yéene kaay.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom El Hadji Seydina Omar Cissé, jaajëfal ko bu baax a baax moom Kodou Seck, madame Keneme nekkoon ci xarale gi. Jaajëfal leen yéen itam fare woon ci déglu bi, di rafetlu ànd beeg la référence internationale. Ñaanal leen kenn dalu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.